Jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook projet bi député ya ci Assemblée nationale doon càmbar niki ci suba ngir soppar ñi règlement intérieur bu pencam ndawi réew ma. Jàppaleen ne nag projet boobu le jàll na, ndaxte député yi woote nañu ko sànq. Ñu teewlu ci kii di Seydou Diouf, di njiital commission des lois ga ca Assemblée nationale, ci micro Mamadou Amar Ndione.
Coppite yooyu nag, mën nañ ci jàpp ñett. Bu njëkk bi mooy commission assemblée yi, am na yoo xam ne dañ leen a xar ñett, am na bu ñu xar ñett, am boo xam ne xar nañ ko ñaar. Loolu lu tax ñu def ko mooy commission yooyu amaana li ñu waroon a liggéey ak ministère yi ñu waroon liggéey dafa bëree bëri ba nga xam ne pour plus d'efficacité tas ko dénk yeneen commission mooy gën a opérationnel. Ñaareel bi mu jëm ci coppite bi ñuy saytoo budget état. Bu njëkk dañ daan def commission technique, ministre yi dañu ñëw fii dem ci seeni commission technique, bu ñu fa jógee ñu woowaat leen ñu ñëw commission des finances, après bu ñu paree ñu ñëw plénière. Ñu ne comme commission des finances mooy commission bi nga xam ne ci loi de finance moom moo am compétence bi, mooy commission bi ñuy tuddee saisie au fond. Li gën a rafet, gën a efficace mooy bu ñu tijjee session bi ñu dem directement ci commission des finances. Loolu nag bu ñu koy def, commission des finances day ubbi liggéeyam. Chaque fois que ñu war a saytu budget benn ministère, commission des finances day ubbi liggéeyam commission permanente bi nga xam ne mooy saytu ministère boobu, pour que ñoom ñaar ñëpp, ñaari commission yi ñu lëkkaloo, ñaar ba ñett mën na nekk, ñu lëkkaloo pour càmbar budget ministère boobu mu concerne. Ñetteelu coppite bi mooy évaluation des politiques publiques.
Mu nekkoon Seydou Diouf, njiital commission des lois ga ca Assemblée nationale, ci règlement intérieur bu bees bi nga xamante ni député yi woote nañu ko niki tey ci suba. Ci ngoon gi nag ñu war a sëgg ci rapport commission d'enquête gi doon saytu lu ñeel mbirum 94 milliards yi fi Ousmane Sonko yëkkati. Jot nañ ci nag jox kàddu ñenn ci ay député ci suba. Ñoom ñëpp daanaka yàkkamti dëgg gi feeñ ci mbirum 94 milliards yooyu le, mu di ñi député yi fare ci kujje gi wala ñi nekk ci camp présidentiel bi. Waaye nag ñoom ne ñu ki nga xamante ni Ousmane Sonko dafa waroon teew, ñu ne nag warul am deux poids deux mesures ci mbir mi. Ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Dëgg ci 94 milliards yi, loolee la ñëpp bëgg ci Assemblée nationale, muy opposition wala sax majorité bi. Ngir Awa Gueye di deuxième vice-présidente bu Assemblée nationale, ak yàkkamti la ñuy xaarande audition bi le. Li ko ci jaaxal nag mooy li fi Ousmane Sonko teewut.
Li nga xam ne moom laa ciy am rek lu may mettutlu mooy ki nga xam ne moo yëkkati coow li, fu ne mu dem fa wax affaire 94 milliards bi nga xamee ne woo nañ ko pour mu ñëw uyu si Assemblée nationale, ñëwul. Ka nga xam ne mooy gérer société bañ ko woowee ñëwul. Waaye loolu doyul, dafa continuer di wax na ay collègues am naan ay petits députés la ñu ak ay députés yu ñu manipuler. Dans la presse ñun ñëpp yëgandoo nañ ne il est en tournée à Ziguinchor, kon moom du ñëw. Waaw, kon moom xaaruñu ko daal. Mu teew fi mu ñàkk fi teew, ñun suñu devoir la ñuy def.
Taxawaay bi ni mel la naataangoom bi la am, Pape Songo Diouf.
Man je l'ai dit, su waxee dëgg, indi ay preuve yu leer na li mu wax dëgg la, maa ngi ci ginnaaw. Accusation la dafay ànd ak preuve. Réew mi réewu droit la. Fii danoo ñëw pour leeral askan, parce que nous représentons le peuple. Peuple nag boo ko représenté yu mel ni am, da nga war a taxaw leeral la leen.
Ngir Mamadou Diop Decroix, député bu opposition, principe bi rafet na, waaye li muy ñaawlu mooy jëf kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Xam fu dëgg gi féete, c'est tout. Bu ñu demee ba xam nag lu ciy dëgg, ñu seet ba xam lan la rôle nguur gi nekk, rôle justice. Li mu laaj mooy ñu bañ a am kumba doxal kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ngir Mame Diarra Fam bu Parti démocratique sénégalais, fii yëpp sax mënoon nañ fee bañ a egg.
Dëgg commencé na feeñ. Moi je pense que comme ki nga xamante ne mooy juge d'instruction bi autosaisir na ci dossier bi ba waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo porté plainte, moi je pense que lii ñuy def nii dañ koy def rek yokku xar mi karaw, mais mënoon nañu xaar parce que si justice duggee vraiment, wax dëgg Yàlla, lii day génn, Assemblée nationale day génn.
Waaye nag ak nu mu mënti demee, jamono ji li ñëpp di xaar mooy dëgg gi daal di jip, mu ci opposition bi wala sax ci majorité bi.
Nafissatou Sylla ci mbirum 94 milliards yooyu ba tey, ki nga xamante ni moo di maître El Hadji Diouf, nekkoon fi jamono yi député, moom nee na nag àndul ak Ousmane Sonko ci lu mu wax, ndaxte ba fii amul benn procédure judiciaire boo xamante ni tàmbali nañ ko ci mbir mi. Njiital Pastef nee na moom njiital Pastef, doyen des juges daf ko wóolu woon rek ngir xam ndax dafay maintenir plainte am waaw am déet, ak xoolaat mbirum consignation bi.
Loolee nag mu jàpp ne amul dara lu mu mën a laaleeg liggéeyu plénière ga ca Assemblée nationale wala boog rapport bi nga xamante ni def na ko, ndax commission ba ca boppam déposé na rapport bi lu yàgg. El Hadji Diouf nekkoon tey gan ak RFM Matin.
D'abord, juge bi dooragul liggéeyam ci wàllu yoon, ndax bala muy commencé liggéeyam da ngay fay consignation boobu. Mu ngi ko wax ne ko da ko fay ba pare, procureur def réquisitoire, mu soog a ubbi dossier bi, commencé koo laaj. Moom sax nee na bu ñu ma laajee danaa yóbbaale samay dossier, maa ngi ko yore sama classeur. Loolu mooy ne kenn laaj ko démb dara. Day wax ba pare di contredire boppam parce que du wax dëgg. Déglu ko, daf ko laaj ko ne ko sax sa plainte yi ba léegi daa ngi koy dëgëral, mooy confirmation de plainte. Mu ne waaw, loolu rek, waaw, jeex na. Oui, confirme, damay confirmer. Mu ne kon fayal 100 000, 100 000, loolu rek la. Muy ñëw rëy la ma ñam naan affaire bi nangam nangam, gagné naa. Waaw, gagné pare dafa tiit. Xam nga loolu yéenewul maanaa. Les commissions d'enquête bi, bu fekkoon ni même juge bi dafa ubbi dossier bi, moom liggéeyam pare na depuis le mois d'août ba mu jël rapport bi jox ko, jébbal ko président assemblée. Léegi ci lu yoon, article 48 règlement intérieur bu assemblée dafa ni commission bi bu rapport am pare même jéggal ko président assemblée, liggéeyam jeex na tàkk. Te yoon dafa ni bu justice commencé, commission da war a dakkal. Kon du dakkal ndax pare na ba pare. Kon moo gën a xam ne commission bi mënuñu dakkal liggéeyam ndax pare na liggéeyam. Plénière bi muy assemblée bi yëpp mooy daje tey pour saytu rapport boobu. Kooku muy bind président assemblée naan ko commission bi daa war a arrêté. Ban commission? Plénière la. Moo xam ne ko, mais di bëgg a jaxase bopp nit ñi. Mais moom lu muy ragal, commission bi du tëj. Moom moo ni diw sàcc la. Moom newuñ ne moom moo sàcc de. Kon moom lu muy ragal ci commission bi? Commission bi bu seetee la muy seet, est-ce que moom da koy tëj? Xëy na xam na ne moom waxul dëgg. Te comme du wax dëgg, te wax lu dul dëgg loo xam ne mën na taal réew lu toll ni 94 milliards, nit ñi mën a wàcc ci mbedd bi di laaj seen xaalis, di toj dëkk bi toj, fekk du dëgg. Loolu mën na la yóbbu prison ndax ba ngaa bëggoon taal réew mi.
Mu nekkoon maître El Hadji Diouf. Beneen ab avocat, Abdoulaye Babou, moom nag dafa jox dëgg kii di Ousmane Sonko. Moom sax Abdoulaye Babou nekkoon fi njiital commission des lois ga ci Assemblée nationale. Moom avocat bi daal nee na commission d'enquête parlementaire bi jëm ci mbirum 94 milliards yooyu le dañ ko fi war a jëlee, ndëgam doyen des juges wala boog yoon sax saisiru na ci dossier bi. Moom nag jàpp ne li Assemblée nationale bëgg a def tey ji ci ngoon, maanaam def audition rapport commission boobule, dañu ko war a bàyyi ndaxte yoon saisiru na ci mbir mi ba noppi. Abdoulaye Babou, maître Abdoulaye Babou, ñu teewlu kook Koumba Sandiane Faye.
Li nga war a xam d'abord, commission d'enquête parlementaire day gëstu rek, du tëj kenn, du ni kenn yaa tooñ raawu ci kaso bi, yow defoo dara, kenn du la topp, déedéet, loolu amu ci. Wante li am ba des mooy fi mbaxana nekkee benn yoon, su yëkkatee kàddoom, commission d'enquête parlementaire day daal di niil, warul sax ŋaang. Juge bi moom la yoon may mu enquêté ci lépp, gëstu lépp, ubbi lépp ak jumtukaay yi mu am moo ko war a def. Léegi nag, même ku jàngul droit war ngaa xam ni loolu li Sonko wax jaar na yoon. Léegi soo bàyyi woon Assemblée nationale wax ni bàyyi naa diw wala diw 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 ci affaire 94 milliards yi, yoon daal di jóg ni déedéet, diw boobu tax na, tax na, tax na. Est-ce que loolu xel mën na koo nangu ci réew mu organisé comme Sénégal? Looloo tax ñu ni fu juge waxee, man mii yàgg naa ko wax, lépp arrêté. Kon nag loolu mooy wane ni puisque léegi ubbi nañu information, commencé nañu gëstu, dama ni Assemblée nationale amul droit sax ubbi session ci loolu, lépp la war a arrêté, ndax su ko defee nar na fee indi loo xam ni guléet Sénégal, Assemblée nationale waxe nii, enquête judiciaire waxe nee, te loolu du doxal am réew. Kon nag d'accord nañu ni Assemblée nationale waratul sax woote, day suspendre lépp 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 sine die, te kenn waxatul sax lu ci jëm. Su yoon dugalee loxoom ci mbiri 94 milliards, Assemblée nationale amatul benn cër di ci wax, waxatuma laak nag convoquer une session extraordinaire pour joxe des résultats. Yoonam nekkatu ci. Dafa war a taxaw.
Donc plénière ngoon gi moom.
Warul am, warul am ci yoon.
Plénière ngoon gi warul am ci kàddu ya maître Abdoulaye Babou nekkoon fii ci jamono njiital commission des lois ga ci Assemblée nationale, ci tuuma yooyu nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmee ci kaw njiital domaine ba woon. Moom Ousmane Sonko sax ci suba la xëy wutali Ziguinchor. Njiital Pastef ba yegg na ci suba foofu nag. Xamaguñu lu bëri ci programme am, waaye lu ci ëpp ci ay activité am nas na ko ëllëg ci samedi gi. Lamine Ba.
Ousmane Sonko yegsi na tey ci suba ci ay diir 8 heures di weesu 30 simili. Bi mu yegsee nag, daanaka kenn yéggu ko, ndaxte presse bi ak militant yi nga xam ne dem nañ fa, bu ñu yegsee, li ñu leen xamal mooy Ousmane Sonko yegsi na ba dem ànd ak ñenn ñi nga xam ne nag ñoo ngi bokk ci délégation bi nga xam ne moom la àndal. Ci agenda bi nga.
Nga xam ne nag Ousmane Sonko amal na ko ci mu jébbal ko presse bi, amul lu bëri li nga xam ne mën nañ ko jàpp ci bés bi, lu weesu bokk bi nga xam ne war na ko def ci julli juma bi ci grande mosquée bu Ziguinchor. Ki nga xam ne nag moo di njiital Pastef, li ci des bëggal ñu xam lu bëri ci agenda bi nga xam ne moo des ci bés bi, mu sukkandikoo ci kenn ci nga xam ne ko jege la. Li gën a bëri ci activité yi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko def te ñu xam ko, samedi la war a am ab conférence de presse dana ko def, waaye dina amal it ak caravane ci biir dëkk bi ngir wane doole bi nga xam ne nag parti bi muy jiite am na ko. Ci samedi bi, Ousmane Sonko fas na yéene dalal it li nga xam ne moo di ay militant am, waaye bëggul ñi ci biti yëg ko. Xëy na dana waxtaan ak ñoom jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la parti bi di jànkonteel fii ci Ziguinchor te mu tukkee ci beesalaat bi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal mu jëm ci instance de base yi. Ousmane Sonko dina yëkkati ay kaddu nag ñaax militant am yu gën a taxaw ngir xeex bi nga xam ne sumb nañ ko seen diggante nguur gi fi ne. Loolu di ay xibaar yi nga xam ne ki ko jege loolu moo ñu ko dénk te ci suba. Ousmane Sonko bi mu xam ne war na ñëw Ziguinchor ba léegi, ñi nga xam ne ñoom la àndal daanaka ñëpp taxaw, waaye ay adversaire politique am ñoo ngi koy bàyyi nopp ak i gët bu baax a baax, ndaxte ñoom it bëgg nañ ko fayu défaite bi nga xam ne andi na leen ko ci élection présidentielle ñu génn. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
14 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Macky Sall ma nga ca Touba sànq laata midi di jot la fa yegg, muy nag visite boo xamante ni at wu nekk da koy amal bu ñu dee waaj màggal gile. Moom njiiti réew mi sax, ba mu yeggee ci la dem ci bërëb bi dalloo université Cheikhul Khadim, daal di ko visiter. Njiitu réew mi, président de la République, nee na dana ci waxtaan ak xalif général des Mourides, su ko defee gouvernement bi gën a dugal loxoom, baral ay tànkamit ci réalisation bi ñeel université googile. Ñu teewlu si Macky Sall ci micro Marema Diop.
Université bu toll nii, li muy jar doy na kéemaan. Dëgg Yàlla, ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, sant taalibe yi nga xam ne seen taxawaay rafet na, ndax lii ngeen fi wax, ay volontaire ñëw jël ay bâtiment yu toll ci 6 milliard, mais dañ ko ci dugal ci seen alalu bopp. Loolu tam lu jar a roy la. Loolu mooy liggéeyal sa réew, liggéeyal sa diine, liggéeyal sa réew. Ñoom it ma sant leen bu baax. Surtout nag li ci gën a kéemaane tam mooy tàmbalee ko ci ñi gën a ndaw ba fu njàng xam-xam bi toll. Loolu dafa am solo ak ni ngeen ko xaajee ay pàcc. Vraiment jar na jàppale bu baax a baax. Wàllu métier itam, maa ngi doon wax ministre de l'Intérieur ak Dame Diop, ministre formation professionnelle. Dama doon laaj seen ndax damay def ci département bu ne benn daara bu mag ci wàllu métier boo xam ne gën ngaa néew milliard ak lu topp dana ci dem pour fu ñu jàngalee gone yi métier. Loolu tombé na ak li ma gis ci wàllu métier yi. Kon loolu it ndegam Mbàkke ak Touba waroon nañ ci am, mën nañ ko ci ndigalu sëriñ bi def fii. Li ma fi gis moom dëgg-dëgg dal na sama xel, te dafa méngoo it ak li may santaane ci nguur gi, muy liggéey bu gaaw waaye bu sell, bu baax, ñu tuddee ko fast track.
Fast track jiite kaddu yi njiitu réew mi Macky Sall sànq la ci bi mu yeggee Touba dem visiter ji université Cheikhul Khadim. Kii nag moom di Mamadou Diagne Sy Mbengue, bañ ko tabbee njiital SNHLM daanaka yàggul, waaye nag àdduna tey ci ay li nga xamante ni moom di mébétam ci kër googule. Moom nee na bu moyee liggéey bi njiitu réew mi nas ci PSE 2 bi, maanaam tabax lu toll ci 100 000 logement. Moom njiital SNHLM bu bees bi nee na daal dana gunge ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci HLM Maris yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci immeuble Lion ya. Mamadou Diagne Sy Mbengue ci directeur SNHLM, ay kàddoom ci micro Salimata Aw.
HLM, c'est une société nationale. Président de la République dafa am vision, am gis-gis, am loo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga ci état tey jii moo war a nekk sa livre de chevet, mu le PSE 2. Ci biir mbir moomu mu ni dafa war a construire lu toll ci 100 000 ci ay dëkkuwaay yoo xam ni jëmewu ko ci Sénégalais yi nga xam ne am nañ kër ba pare, jëmewu ko ci Sénégalais yi nga xamante ni am nañ koom bu leen permettre ñu am leneen. Waaye dafa wax ni soo liiree li mu bind, mu ni li ñuy am ci recette lu mu néew néew, kooku war nañ fexe ba mu am ay kër. Kon tey jii SNHLM moom loolu déjà métier la. Xëy na état am na taxawu boo xam ne daan na ko taxawu si jamono. Loolu yëpp la ñuy fexe mu dellu siwaat, ndax dañu bëgg kat 100 000 kër yooyu bu président waxee ne daf ko war a defar si direction ministre de l'urbanisme, monsieur Abdou Karim. Au passage, ñun tam ñu am ci taxawaay boo xamante ni nii lim ci yéene mu nekk njariñ ci askan bi. Balaa muy yàgg ñëpp dinañ gis ni taxawaay boobu am na lu mu jur.
Ci say priorité bokk na ci li nga xamante ni moom mooy immeuble Lion yi ci Maris yi nga xamante ne fan yii yëpp ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma waa SNHLM nii ñoom ñoo leen dugal ci situation. Nan nga ci nar a taxawee?
Je pense que li am solo rek mooy bépp mesure boo xamante ni jël nañ ko, benn taxawaay boo xamante ni def nañ ko, mu lalu rek ci toog waxtaan ba nga xam ne décision bi nañ bu ñu jël, dinañ xam ni beneen pexe amul woon, wante lii moo fi sës. Ñuy ñaan vraiment, gis naa gis-gis bi ci directeur sortant bi am ak taxaw bi nga xamante ni moom la ci fas yéene woon a taxaw. Ci tànk yooyu la ñuy fas yéene jaar taxawu leen. Tëxu moom dafa metti.
Mamadou Diagne Sy Mbengue, njiit lu bees bu SNHLM. Naqar ak tiis ci suba ci levée du corps bu capitaine El Hadji Moussa Thiaw, officier armée de l'air boobu li ñàkk bakkanam ca Centrafrique gannaaw ba seen hélicoptère daano. Armée bi delloo na ko njukkal niki ci suba. Papa Balla Gueye.
Je vous élève au grade de chevalier dans l'ordre national du Lion.
Mu doonoon koo xam ne ku ñëpp naw la gannaaw liggéey yu am solo yoo xam ne def na ko. Capitaine El Hadj Moussa Thiam, daanaka askan wi yëpp daal dina koy delloo njukkal ak ñii di waa armée de l'air. Mu daal di génn àdduna ci ab mission commandée gannaaw ba seen hélicoptère bi nekkoon Mi 35 daal di daanoo ca njeextalu septembre bi foofee ca Centrafrique. Général de brigade aérienne bi di Joseph Mamadou Diop di xamle ne doon na tiis bu metti ci njabootug l'armée gi lee. Moom moo nekk chef d'état-major armée de l'air.
Pilote bu mënoon liggéeyam, xale bu yaru, bu yàgg wane li mu mën si mbirum hélicoptère, parce que mi ngi dawal fii hélicoptère depuis 2012, te vraiment wane na si que ay na si trop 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 trop, te vraiment li ñu dal ñun métti na trop. Day wàññi sunu pilote yi, te xam nga armée l'air ñun bëriwuñu noonu, vraiment métti na.
Mu nekk xew-xew boo xamante ne ci dal lañu ko daal di amalee. Terewul nag gorom bi di El Hadj Abdoulaye Thiam muy rafetlu bu baax a baax taxawaayu capitaine El Hadj Moussa Thiam mi nga xam ne jàpp na ne borom kër gu matoon la te taxawoon temm ngir liggéeyal réewam.
Moom jiitu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, waaye lim am amaguñ ko. Yàlla moo ne ku dee ci xare da nga dem àjjana, kon dem na àjjana, alhamdulilah, Yàlla na waxtu dañ. Beneen bi ñi ngi ñaanal Yàlla def ko muy aji ramu ëllëg ci yawmal xiyaam. Yàlla teg loxoom ci njabootam gi mu bàyyi, muy jabaram ak doomam bu góor ak doomam bu ndaw bi xam ne fan ak juróom la amago, muy Muhammadu Rasulullah.
Askanu l'armée bi, ministre des forces armées ak ay jegeñaal, ñoom ñëpp nag ñoo teewoon ngir daal di delloo capitaine Thiam njukkal gu mujj gi ci tiis ak naqar goo xam ne ñëpp ñi fa teewoon moom lañ doon dund.
Papa Balla Gueye, jërëjëf. Ab soxna moom moo laboon ca géej ga ca Kédougou, toll woon ci 32 at. Barke démb neewam nag gis nañ ko ci fajar cuy ni ki tey jii ci waaxu Gambia. Waaye nag néew bi dafa tàmbali woon di yàqu, loola tax ñu suul ko ci wetu dex googule. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu ñu nangoo ci suñu ndaw la ca Kédougou di Ibrahima Diabakhate. 20 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Semaine gannaaw tijjite école bi ba léegi, am nay école yu bëri yoo xamante ni tàmbalee gu ñoo jàngale. Firnde gi ca lycée mixte Maurice Delafosse, foofu nag xale yi dañuy ñëw di bindu ba tey. Ña ca des bindu nañu, ñëw jël si seen emploi du temps. Waaye nag professeurs yi di dalal xel ñëpp ne fileeg semaine bii di ñu dëgmal daal daañu door njàngale, njàng meek njàngale mi. Salimata Aw.
Diggu lycée mixte Maurice Delafosse fees dell ki nit ñii di jël seen ay emploi du temps, ñeneen ñi dem di inscrire ngir mën a jàng. Astou Djiba nekk élève ci classe terminale ni njàng mi tàmbale na ndànk-ndànk.
Cours yi waa démarré na pour terminale S yi, ñun def nañ ko tey waa. Ça s'est bien passé, programme la ñu bind et tout, mais demain dañoo war a commencer cours yi normalement, dañoo war a bind leçon waa.
Ay élèves yu bëri ñoom dañoo xaar ba école tijji ba am une semaine ñuy doog a dem di inscrire. Loolee tax ba njàng mi dina yéex a door tuuti. Monsieur Sow moom professeur français la ci lycée bi.
Waaw, ndorteel li moom mi ngi toll ci fa mu daan toll. Ah, fi ñu toll, xale yaa ngi inscrit, ils s'inscrivent, dañuy bindu tardivement ak day am tardé ci seen bindu. Waaw, mais emploi du temps yi pare na, classe yi pare na. Yaakaar naa ni fekk altine incha Allah cours yi dina démarrer.
Ak màggal gi di ñëw, jàngalekat bi di dalal xel yi ni loolee mën naa bañ a yàq dara, ndax 2 fan rek la ñuy toog dellusiwaat ci yëf yi.
Waaw, màggal gi moom ñëpp a ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj, waaye mënuñu fi toog aussi di xaar une semaine encore. Waaw, dañuy door du màggal jotee ñu màggali incha Allah.
Benn ay bés bi ñu ubbeek lekkool yi ba léegi, ñenn ci élèves yu ba léegi xamaguñu classe yi ñu war a nekk, ñeneen nag ñoom amaguñu sax ay këyit ngir mën a inscrire ngir tàmbalee jàng.
Tey non, suba xam naa, parce que sama papier yi ñoo pare, extrait yeeg yooyu. Man Bambey laa dëkk, dëkk ma fi.
RFM bitim réew.
Dëkk Bambey day bëgg lijjante ak kayit Dakar. Binda Diallo, noo def?
Maa ngi nii.
Premier ministre bu Éthiopie moom la ñu tabb mu doon prix Nobel de la paix ci atum 2019 bi.
Abiy Ahmed la tudd, moom mooy premier ministre bu Éthiopie, 42 at la am. Moom nag ñu ni moo def lu kenn deful, ndax moo jubale Éthiopie ak Érythrée, te ku ne xam ne ñaari réew yooyu ci guerre la ñu dëkkee woon, guerre gu metti ba ci diggante 1998 ak 2000, lu toll 80 000 nit ñoo fa faatu. Ana kan mooy Abiy Ahmed, prix Nobel de la paix 2019? Dañ ciy ànd ak Aji Maguette Ndiaye.
Moom nag la ñu jàpp ni mooy artisan bi gën a mag ci réconciliation Éthiopie ak Érythrée. Ki nekk premier ministre Éthiopie jamono ji di Abiy Ahmed, mi ngi juddoo ci benn gox bu soriwul dara capitale bi di Addis Abeba. Mu nekk ku teel a soobu ci politique, mu fare woon ci Organisation démocratique des peuples Oromo, benn ci composante coalition bi ko yóbbu ci pouvoir bi. Bi mu amee 15 at la rejoindre rang du Front démocratique révolutionnaire des peuples éthiopiens. Ci lu weesu loolu nanu ko yabal Rwanda ginnaaw génocide de Tutsi, mu teew fa comme casque bleu. Moom nag ay jegeñaaleem ñoo koy bàkkee ni mooy l'homme de la situation, ci ku nu yaakaar rek ngir mu gën a soqali ñaareelu dëkk bi nu jàpp ni moo gën a peuplé fii ci Afrique. Ay atam toll ci 42. Abiy Ahmed moo nekk premier ministre Éthiopie 2018 ba tey. Moom milee moo jot raaye bi nu tuddee prix Nobel de la paix 2019, tey jii yemoo ko 11 fan ci weeru octobre.
Binta Diallo, ñu xuus ak kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi France yëkkati na ko jëmee ci njiitu réew mu Cameroun, sàkku ci moom ngir mu fexe xool nan lay def daal ba jubóole ab askanam.
Waaw, gannaaw nag bu mu génnee ci kaso bi, moom opposant boobu ñuy wax Maurice Kamto, Paul Biya nag dafa demoon France, ci la ko président Macron waxee na fexe daal jubóo gi sax. Dañ ciy ànd ak Virginie Léontine Sagna.
Emmanuel Macron jàpp ne bàyyi bu ñu bàyyi Maurice Kamto ak jegenaaleem te ñu jàppoon leen ci weeru janvier nekk na lu am solo ngir jàmm daal di am. Ci gis-gis njiitu réew France bi, gis ne dogal bi dafay wuyu ci woote bu Paul Biya def gannaaw manifester yi taxoon ñu jàppoon leen. Waxtaan bi ñu tuddee dialogue national te ñu door ko ayu bés yi ñu génne jëmale ko ci jàmm daal di dellu si ci benn pàcc réew yi nga xam ne anglais la ñuy làkk.
Ca Gambie, conseiller spécial bu président Adama Barrow jamono yi mi ngi jàkkaarloog taskatu xibaar yi, waaye lu mu xamle moom mooy ne dogoona ba faw ak njiitu réew ma.
Dañ ci dellu saat ak Wuri Diallo.
Waaw kay.
Acca, ñu jeexal ak campagne électorale ga ca Tunisie, tey ci ngoon lay jeex.
Ñaari candidat yi nga xamante ni ñoo war a jaamaarloo dimanche ji ci ñaareelu tuuru présidentiel bi, kon boog tey jii si guddi gi dina war nañoo jàkkaarloo ci jeexalitu campagne électorale bi ak askan wi ci télévision nationale bu Tunisie. Ñaar ñi war a lëkkaloo nag dimanche moom mooy universitaire boobu ñuy wax Kais Saied, amoon 10 poñ 18 xob ci premier tour bi. Nabil Karoui di homme d'affaires moom am na 15 xob. Xanaa rek jeexale fële ca RD Congo, Barthélemy, ndax avion cargo, maanaam bu yeboon ay bagaasu président bu Congo, dafa daanu démb. Tey ji nag la ñu gis nag ay débris ci ay tojitu avion bi daal ca penku réew ma. Ñu jëlee xibaar bi ci Jeune Afrique. Ñu jàpp ne ñeenti membre équipage yi, naka noonu ñetti garde corps président Tshisekedi ak chauffeur am, ñoom ñëpp nag gisaguñu seen néew.
Waaw, cargo camion, cargo bagage yooyu moom fu mu jëm?
Président bi xam nga buy déplacé wu rek di dem jóge ci réew dëkk bi dem ci beneen dëkk, dañ koy yebal ay logistique ak yooyu bagage yi si avion cargo waaye.
Cargo ba moo daal loolu baaxul di loolu baaxul. Jërëjëf Binta Diallo. Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Aliou Ba.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane, tàggat yaram, ñu doore kook match bi nga xamante ni moom moo doxoon démb diggante Brésil ak Sénégal. Mu mel ni nag taskatu xibaar ya ca Brésil moom kontaanuñu benn yoon ci ni seen équipe footballé.
Waaw, ndax amoon nañu yaakaar lool ci gile jongante mën cee am ndam ngir gën a mën a rassuré wu, ndax ñoom boo xoolee seen ndam bu mujj ñu ngi ko daal di am ci Copa América bi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé woon. Gannaaw loolee nag Brésil ñaari match mi benn dafa daal di match nul, ba ca des mu daal di kon bokk lajj. Ni ki démb digganteem ak Sénégal mën nañ ko tuddee sax lajj, ndax ñoom amoon nañ yaakaar génn ci, waaye ci mujjantal benn bal ku ci nekk jot na ko dugal moromam. Ana Rocha tey jii suba gi nag daal dina xëy liiral ñu li nga xamante ne daal moo di presse locale bi, ñu déglu ko ci yaatal.
Mu ne woon 100 matcham ak équipe bu Brésil gile, waaye Neymar jotul dugal but. Noonee la yéenekaay bi di Globo Sport daal di titré. Neymar dafa def ay erreur yu bëri ci match bi doon dox diggante Brésil ak Sénégal. Ci gis-gisu taskatu xibaar yi le, daanaka du moom sax, équipe bu Brésil bi yépp moom moo daal di laaj ca Singapour. Donte sax ndoxteelu match bi jaaroon na yoon, Firmino daal di ubbi score gi, waaye Brésil mi nga xamante ne moo jël Copa América bu mujj gi, match bi metti woon na loolu ci ñoom, bu ñu sukkandikoo ci Barbara Ribeiro, di taskatu xibaar ci site bi di Torcedores. Ci côté gauche bi, Sadio Mané moom moo sonal loolu défense brésilienne bi. Changement yi nga xamante ne coach Brésil bi di Tite daal dina ko def taxul nag yëf yi mu soppeeku. Match bi dina jeexe ci ab nul, muy beneen laaj bu ñu sukkandikoo ci Silvio Barsetti, nekk moom ca journal bi di Terra. Ñetteeli matchu Seleção brésilienne bi te ndam amul. Laata Sénégal amal nañ benn match nul contre Colombie ak benn défaite 1-0 ci kanamu Pérou. Atum 2013 ba tey, équipe nationale du Brésil mu suta jànkonteel jafe-jafe yi nu mel. Journal Terra moom nag di raay bu baax a baax gaynde yi démb. Nee nañ jeu bu jaar yoon la ñu def, mel ni Brésil ni mu doon footballé ay jamono. Ci 36 ci ay match seen diggante ak i équipe yu Afrique, Brésil am na lu tolloog 34 ndam, benn défaite contre Cameroun atum 2003 ci Coupe des Confédérations. Démb kon moo ne woon match nulam bu njëkk ci digganteem ak benn équipe bu Afrique, waaye nag xëy na dina mën a rattrapé wut ni ki dimanche gi ñu dëgmal te Singapour ba tey, mu war a jàkkaarloo ak équipe bu Nigéria ci beneen match xarito.
Jaajëf Anna Rocha. Xam nga nag Cheikh Tidiane mooy portugais si kër gi.
Maa la ko wax.
Moo tax ñu ne ko ba ñu ne presse brésilienne, Babacar ne ma ngoog anango.
Ma nga noonu.
Dana mun a lire li ñuy wax.
Déggoo attaque bi dafa portugais.
Cheikh, ñu wéyal wax ci final Coupe de l'UFOA ni ki dibeer lañ koy amal. Sénégal daanaka noppi na ci match boobu le mu nar a dox digganteem ak Ghana.
Waaw, digganteem ak Ghana. Ghana mi nga xamante ni moo di équipe bu yore lii di raaye gi. Match gi nañ ko waxee dimanche ci stade Lat Dior bu Thiès. Fàttali nag ñaari équipe yi seen jaar-jaar ba fii nii baax na, waaye Sénégal la leen yitteel mooy fexe ba jël gi le tournoi. Soda Thiam.
Gannaaw jongante gu metti gu ñu amaloon ci demi-finale yi seen diggante ka Mali, Sénégal nag dina daal di dékkoo ka nga xamante ne moom moo jëloon édition gi la weesu di Ghana. Mu di jongante goo xamante ni njort na ni dina metti itam, waaye nag joueuru sénégalais ñoom am nañ confiance bu baax bu ñu sukkandikoo ci Khadim Diaw.
Koy def comme même match yi rek, gérer ko, parce que match bu ñëw rek ak réalité am quoi. Essayer def le tout, gérer match bi, essayer gagner ñun trophée bi la, parce que final doo ko jouer, da ngay def le tout pour gagner ko. Ghana yàgg na ci affaire bi, mais xoolul loolu, essayer def le tout pour gagner ko, pour que xam nga gérer affaire bi.
Ghana nag du équipe bu ndaw, te ñoom ñooñu ñi dippee les Black Stars wane nañ seen bopp ci gile tournoi, waaye Sénégal itam desu ci ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Moutaro Baldé.
Ñu ngi koy waajal bu baax, ndax Ghana tamit du équipe bu ndaw, ndax boo xoolee édition bi passé moom moo ko organisé jël ko. Kon Ghana moom ñëwaat na ba fii tamit dem final comme ñun, kon du équipe bu ndaw tamit, du yomb tamit, dina métti, gëm nañ du yomb ci aspect yëpp, mais ñun moom ñu ngi pare ci côté yëpp, ñu ngi pare ci côté yëpp.
Ca geneen wet ga, kay tàggat gayndek Sénégal yi moom jàpp ni joueurs yi ñoom ñoo war a xar seen tànk tubéy comme niñ ko tàmm di defee ba tournoi bi tàmbalee ba léegi. Moom Serigne Saliou Dia jàpp ni sax gagné final bi lu mën a nekk la.
Boo demee final sa dëkk, tu as besoin nga bind sa tur ci histoire football bi. Et boo xoolee ñoom, je pense que am nañ motivation, parce que ñoom xam nañ ni ñun lu ñu mën a wax après le travail, c'est eux. Détermination, ce qu'il faut, c'est eux. C'est vrai que Ghana, c'est une bonne équipe, c'est une équipe qui a un très bon jeu collectif, mais on va s'y préparer encore une fois. Mais comme ni nga li ëpp solo mooy ñoom, Yàlla may leen seen kattan, may leen seen doole, sawarloo leen ba li ñu bëgg, incha Allah, ñu am ko.
Final nag dañ koy gagné, loolu la ñuy faral di wax. Mu mel ni nag joueuru Sénégal yi dugg na seen bopp bu baax. Ghana Sénégal nag niki dimanche gi lay doon ca stade Lat Dior bu Thiès bu 18h jotee.
En direct itam ci rajo Futurs Médias. Ñu daal di waxtaanee qualification Euro 2020. Tey jii ci ngoon dana am ay jongante yu nar a am. France moom dana fekk Islande ca dëkkam ci bi 18h45 jotee. Googule jamono itam ca Prague, diggante République tchèque lay daal di doon ak ñii di waa Angleterre. Portugal dana dalal ñii di waa Luxembourg seen dëkk. Ukraine ak Lituanie ñoom itam danañu daal di jongante, Barthélémy.
Ñu wax ci beach soccer, maanaam football bi ci place bi. Loolu la. Waaw, Jeux mondiaux yi ñu ngi koy waajal. Sénégal ajuma lay tàmbali.
Waaw, ni tey mooy ajuma, Barthélémy, wala?
Waaw, tey.
Waaw, kon tey la.
Damay bëgg a xiif di
Waaw kay, parce que boo ne ajuna, nu mu tuddati?
Ajuma.
Ajuma la ñuy Day mel ni des na ay fan.
tey Mel ni des na ay fan. Waaw, Waaw.
tey ajuma tey la. Waaw kay, mi ngi noonu. Jàppale ni Sénégal nag moom tey ji ci ngoon diggam ak Iran lay dal di doon. Sénégal bokk poule ak ñii di waa Ukraine ak Paraguay. Ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba jël gile ndam ngir gën a mën a sóobu ci Coupe du monde bu beach soccer mi nga xamante ni ci atum ren gi danañ ko daal di amal. Kon boog Barthélémy, fi lañ koy daal di yemale xibaar.
Jaajëf, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegsi nag ci reportage wu safar bi ca Pikine la ñu koy defee, nga xamante ni foofu nag taalibe yeeg yeneen taalibe yeeg pèlerin yi, ku ci nekk yaa ngi waajal. Ñoom ku ci nekk daal loo mën di nga ko def ngir dem fële ca Touba fekke ji màggal bi nga xamante ni alxames la ñu koy amal. Ñu ànd ceeg Ndongo Ka.
Ay xasiday Serigne Touba, kuréelu daayira di ko yëkkati ca kaw nag ci suufu baas bi nu tàllal. Mbooloo mi ko teewe di ay invité ak i mbokki taalibe, ànd ak tekkaaral gu rëy di teewlu yëf yi. Màggal safar ci ndaw ji dëkke nag ci quartier Maka Colobane 2 bu Pikine, ñu ni nag dafay lu war ngir delloo njukkal kii di borom Touba. Tax ñu jàpp ni ngir amal bés bu nu mel du lenn luñ ciy xeeb mbaa sax nag lu ñu ci yéem.
Luñ dépensé nii rëy na rëyul, ndax buñ amoon leneen lu ëpp tam dañ ko siy def. Màggal Serigne Touba moo ñu tax a jóg. Rey nañ deux nag ren, defar nañ ay ndékki, togg nañ ay añ, te ñu ngi waajal reer yi aussi. Defar nañ ay fruits, yooyu yëpp joxe nañ ko, te lépp luñ dépensé xeeb nañ ko. Ñun ñoo koy cotiser suñu bopp. Am na mbootaay jigéen tam, ñoom tam dañuy cotiser, indi seen participation.
Ci bile quartier, safar gi nag bu nu koy màggal, mbooloo mi yëpp nag ñooy daal di génn ngir jàpp ci. Te ñoom ndawi quartier bi ni ba ñuy tàmbali lu nu mel, mosunoo gëm ni yëf yi dana agsi fii.
Fii lañ toog benn guddi di xam nañ ni gars yi dañuy safar quoi. L'idée est venue là-bas, foofu la juddoo. At bu njëkk bi café lañ defaroon ak mburu ak beurre rek. Année bu sopp lañ commencé initier def ay laax. Donc ba ren ji nga gis ay nag ak lépp jug fi quoi. Di ñaan Yàlla yokkute bi tey dem ba ay giléem ak. Donc safar bi sunu koñ bokk noonu la commencé.
Fépp nag ci bayaalu Pikine yi, foo ci romb xasiday Serigne Touba yi jolli ca kaw, mbooloo mi daje di màggal safar fii ak ñi àgg ca màggalu Touba gi. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Ñu yegg si nag ci gis-gis tey jii lu ñuy waxtaanee mu di mbirum 94 milliards yi fi Ousmane Sonko yëkkati ak développement yi ci mujj. Ñu ngi ci ligne bi ak Babacar Ba. Babacar Ba, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow yaay président Forum du justiciable. Keneen it ki ñu nar a seqal waxtaan bi di docteur Pape Moussa Saliou Guèye. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow ngay enseignant chercheur ci wàllu droit public ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ni ma ko waxee sànq, ñuy wax ci mbirum 94 milliards yi ak dernier développement yi ci am. Xam ngeen ko yéen ñaar ñëpp, Ousmane Sonko demoon na démb ci kanamu doyen des juges d'instruction. Mais fii mbir mi toll nii, mën nañu jàpp ne ay mbirum généralité la ñuy wax, rawatina nag fixé li nga xamante ni moo di montant consignation yi pour éventuellement ubbi li nga xamante ni moo di instruction bi. Alors docteur Pape Moussa Saliou Guèye, est-ce que réellement jamono ji ban enjeu lañ ci mën a séntu ak acte yi nga xamante ni juge bi posé nag? Est-ce que dafay wone ne procédure bi dafay waaj a tàmbali, rawatina commission d'enquête bi nga xamante ni si tey ji ci ngoon lay jublu ci liggéey bi ñeel rapport bi mu jot?
Waaw, xanaa di rafetlu bu baax a baax li nga xam ne juge d'instruction, doyen des juges def na ko. Parce que man jàpp naa ne boobu ba tey Assemblée nationale lañ déggoon mu ciy wax. Te yëf yi bu tolloo fii, man ci sama njàngat bu gàtt, man gis naa ne commission bi nga xam ne moom la Assemblée nationale def, man jàpp naa ne nekkatul loo xam ne juridiquement parlant mën nañ koo jàpp. Parce que bu yëf yi tolloo fii, commission boo ko tegee mu mission am dafay jeex bu fekkee ne rek ubbi nañ lu ñuy wax information judiciaire. Du moment où ci njàngat bi ma ci am, juge bi jël na dossier bi pour commencer di ko traiter, enfin commencer di ko traiter mooy mi ngi fixé montant wu consignation bi, muy somme boo xam ne Ousmane Sonko war na koo fay, war na koo déposer. Mu nekk benn préalable pour procès bi mën a ubbeeku. Voilà.
Waaw, Babacar Ba, yow ba tey ci même question bi, mais ci wàllu bi yoon, loo ci xalaat?
Waaw, Barthélémy, d'abord tey dama am mbégte le fait que tey juge d'instruction bi nangu déglu ki nga xam ne tey moom mooy Ousmane Sonko, convoqué ko pour que ñu mun a wax ci li nga xam ne tey moom mooy mbirum plainte avec constitution de partie civile bi. Parce que démb ci li ñu information yi ñu jot a am, Juge d'instruction bi jot na ko woo pour ñu mën a fixer li nga xam tey moom mooy montant consignation bi. Alors boo déggee ma ni je m'en réjouis, parce que tout simplement tey sénégalais yi, dans leur écrasante majorité, dañu bëgg a xam mbirum 94 milliards yi nan la demee, kan lañ ci accusé, ñan ñoo ci impliqué wu ak kan ak kan moo ci am ay part de responsabilité, parce que aussi il s'agit de nos deniers publics. Te damay faral di wax souvent que ni bu ñu nekkee ci état de droit, mu am ay mbir yoo xam ni dañ ko def sur la place publique, dañ koy waxtaanee, surtout que bu fekkee te ni suñuy deniers publics la, mu am ay nit ñoo xam ne aussi dañuy yëkkati ay accusations jëmale ko ci ñoom. Donc dafay baax suñu justice également mën na prendre les devants pour mën a tirer cette affaire là au clair. Maintenant, li xew démb gis nañ ko, am na Ousmane Sonko dem na gis le juge d'instruction. Maintenant, il faudrait que ñit ñi xam ni que pour que ñu mën a ubbi benn information judiciaire, pour que ñu mën a entendre ki nga xam te mooy Ousmane Sonko dans le fond, dafa am benn préalable boo xam ni, en fait c'est benn préalable boo xam ni suñu code de procédure pénale moom moo ko fixé. Parce que juge d'instruction bi bu jotee une plainte avec constitution de partie civile, fixé montant consignation bi, automatiquement juge d'instruction bi dafay informer ki nga xam te moom mooy le procureur de la République. Parce que
Kon mën nañu jàpp ne daal ci danañu ubbi instruction bi ci lu dootul yàgg.
Waaw, mais foofu moom laa lay expliquer, parce que ubbi information bi dafa am ay préalable, parce que procureur bu ñu ko informer ne ko am na benn plainte avec constitution de partie civile bi fi ñëw, procureur dafay jël réquisitoire. Bu jëlee réquisitoire, ñaari mbir moom mun a am: soit mu ne juge d'instruction bi information judiciaire ubbi ko, parce que jàpp naa ne war nañ mën a dem ci procès, wala boog procureur jël benn réquisitoire ne juge d'instruction bi bu ma dama lay digal ne bul ubbi benn information judiciaire. Mais réquisitoire boobu bi nga xam ne tey dafay wax procureur bul ubbi information judiciaire, pour bul wax juge d'instruction bi mu bañ a ubbi information judiciaire, foofu aussi juge d'instruction bi n'est pas lié par le réquisitoire du procureur. Su ko neexee après, juge d'instruction bi mën na jël li nga xam tey mooy benn ordonnance de refus motivé. Su boobaa aussi procureur mun na ko attaquer devant la chambre d'accusation de la cour d'appel. Mais li am solo mooy man ma jàpp ni pour juge d'instruction bu demee ba demander à ce que nañu fixer montant consignation bi, jàpp naa ni procureur su boobaa du ci opposé wu, parce que mbirum 94 milliards yi dafa nekk mbir moo xam ne tey justice daf ko war a leeral pour que sénégalais yi mën a xam effectivement
fan la dëgg bi nekk.
Fan la dëgg bi nekk.
Waaw, ba danaa dellu siwaat ak yow léegi boobu, Babacar Ba. Alors docteur Pape Moussa Saliou Guèye, juge d'instruction, doyen des juges, bi muy déglu Ousmane Sonko ak bi Assemblée nationale di siiwal wala boog di penché wu ci rapport bi nga xamante ni moom moo tukkee ci commission bi, daanaka benn fan rek wala ay waxtu ñoo dox si diggante bi. Est-ce que waruñu woon harmoniser agenda judiciaire beeg parlementaire bi sax, donte sax institution bu nekk ci ñoom mën na évoquer mbirum séparation des pouvoirs?
Waaw, xam nga, man jàpp naa ne sax tontu nga sa bopp ci biir question bi, parce que bi nga nee séparation des pouvoirs rek, harmonisation dootul yomb. Waaw, parce que bul fàtte ne lépp Assemblée nationale lay jógee, foofu la ñuy voté loi yi. Après loi bi noonu lay continuer ba ci président de la République, ba promulgation am, ba muy dugg ci journal officiel. Ce qui veut dire que kenn ku ci nekk rek ak say préoccupation, kenn ku ci nekk ak say mécanisme de fonctionnement. Mais pour man, le plus important mooy affaire bi ñu bañ koo def yëfi politique. Assemblée nationale jaar nii, justice jaar na le, su ko defee kenn du xam, kenn du comprendre, comme li xew nii nii. Parce que man jàpp naa ne yëf yi am na benn dose politique bi ci am tuuti, bien que nag analyse rek lay def. Parce que man li ma gëm mooy fi yëf yi toll nii, Assemblée nationale mi ngi def travail ba extraordinaire, mi ngi def liggéey bu baax. Waaye li ma jàpp ci liggéey boobu muy def, daf koo yéex a def, wala boog amatul benn valeur boo xam ne war na koo mën a def fi mu toll nii, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ndax mbir mi mi ngi ci loxo yoon. Kon harmonisation, ce sera extrêmement, enfin day metti trop ñu indi ay éléments de réponse par rapport ak harmonisation wu institution yëpp seen législation, parce que kenn ku ci nekk ak sa mode de fonctionnement ak kenn ku ci nekk la ngay liggéey. Kon harmonisation du yomb.
Harmonisation du yomb. Am na ñu ne bu ñu sukkandikoo ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, Sonko wax na ko, am na it benn avocat bu ko wax, commission bi daanaka daf fi waroon a jóge, te tamit seen ndajem tey ci ngoon bi dañ ko waroon bàyyi. Loolu ànd nga ci?
Waaw, man loolu laa jàpp. Am na ñu bëri tamit nee nañu waaw, affaire commission beeg plénière yooyu passé na et tout. Mais man li ma jàpp, tant que la commission continue à se réunir, la commission existe toujours. Man loolu laa jàpp. Comme man dama jàpp ne ba tey commission bi mi ngi am, te comme yoon téye na dossier bi rek, commission waratul mën a am. Waaw, parce que daal mënuñu am yoon téye fii du ah. Dama lay jox exemple tey jii. Su fekkee dañu dem, ñu dem commission bi ne bon.
Sonko moo nekk ci dëgg, wax lii, wax lii, ñu dem ba ci biir, après yoon jox dëgg, bañ a jox dëgg Sonko. Gis nga contradiction boobu bu nar a am foofu. C'est-à-dire fii bu Assemblée nationale ne Sonko moo nekk ci dëgg, ñu dem ba ci biir, juge bi ne Sonko nekkul ci dëgg, su boobaa contradiction day am. Léegi nag, pour éviter contradiction yooyu, comme yëf yi ma nga fa mbaxane nekkee benn, waaye nañu bàyyi rek fa mbaxane nekkee benn juge, parce que le organe politique la booy xool, te lii organe judiciaire la.
D'accord, Babacar Ba, loolu mooy sa xalaat, commission bi daf fi waroon jóge?
Bon, Barthélémy, je pense que il faudrait que ñu indi aussi ay précisions, parce que aussi dafa am askan boo xam ne ñoo ngi ñuy déglu. Parce que sama naataango dafa wax léegi que ni la commission d'enquête parlementaire moo ngi existé. Alors loolu mënta nekk, parce que boo jëlee article 48 bi nga xam ne tey moo ngi ci règlement intérieur de l'Assemblée nationale, mu nekk une loi organique, article 48 bi dafa ne la commission d'enquête parlementaire, bu xësee ba jébbal rapport am, la commission n'existe plus. Donc moment bi may wax ak yow nii, keroog bi commission d'enquête parlementaire bi jëlee seen rapport, dëxëñ ko, jébbal ko wax Assemblée nationale, keroog la commission d'enquête parlementaire jeex. Donc moment bi may wax ak yow nii, amatuñ commission d'enquête parlementaire, parce que déposé na li nga xam te moom mooy rapport am. Beneen mbir bi ma ci bëgg a indi comme éclairage, parce que sànq wax naa ko ci nasaraan, xam nga Ousmane Sonko bi mu saisiré ki nga xam te moom mooy le procureur, procureur dafa toog, bougé wul. Mais bu dee procureur dafa toog, bougé wul, tey ñu am Assemblée nationale boo xam ne wax nga ko léegi, nous avons opté pour un système de séparation des pouvoirs. Assemblée nationale ne man mbirum 94 milliards yi, bëgguma mu naxsaay, bëgguma mu suulu, te comme Sénégalais yi ñoo ngi ciy wax, donc jaadu na ñu mettre une commission d'enquête parlementaire. Man ma jàpp ne aussi li ñu ko defee ci 94 milliards yi, mënoon nañ ko defee également ci yeneen affaire. Mais en tout état de cause, man dama bokk ci ñuy saluer le fait que tey au moins, à défaut d'avoir benn information judiciaire, procureur autosaisir ci mbir mi à l'époque. Moment boobu bu ñu toogee gis Assemblée nationale ñoom ñu jug ne dañuy mettre sur place benn commission d'enquête parlementaire, loolu dama jàpp que ni dafa nekk mbir moo xam ne dañ koy saluer. Maintenant, wax nga ko léegi, Assemblée nationale mettre sur place benn commission d'enquête parlementaire, loolu ça n'a rien à voir avec la justice, parce que tey Sénégal dañu opter pour la séparation des pouvoirs. Dañu justice, yow lañ jox cër pour nga mën di àtte, di rendre ay décisions. Donc tey Assemblée nationale, lépp loo xam ne dañ ko fa def, ñoom la concerné. Xëy na aussi dañ ko def pour askan bi, mais tey justice bi nga xam ne tey moom moo fi nekk pour rendre ay décisions, ñoom aussi, ñoom je pense que ni tey comme juge d'instruction démb woonu Ousmane Sonko, ma jàpp que ni maintenant la machine judiciaire en tout cas est sur le point d'être déclenchée, en attendant que procureur di jël ay réquisitoire am pour soit joxe ndigal wala ñu xool naka lañ ko defee. Beneen mbir mi mooy bi ma
Waaw, ci lu gaaw, waaw, rapidement.
Rapidement, foofu laay daanelee. Xam nga aussi, man dama jàpp ne sax quelque part dafa am benn vide juridique, parce que tey plénière bu fekkente ni tey commission d'enquête parlementaire bi ay liggéeyam jeex na, dëxal nañ seen rapport, wax ci li ñu ciy wax, jox ko, déposé ko sur la table de l'Assemblée nationale, est-ce que su boobaa tey plénière bi nga xam tey dañ ko war a tenir te parce que la loi waxul dara ci plénière bi, li mu wax rek mooy que commission d'enquête parlementaire bi pare nañ. Donc est-ce que plénière bi tey dañ koy suspendre wala duñ ko suspendre? Je pense que ne loolu aussi beneen interrogation la boo xam ne peut-être les techniciens du droit ou bien les constitutionnalistes ñi nga xam tey ñoom ñoo bindoon la loi organique, xëy na dinañ ci gën a mën a indi ay éclairage. Mais li am solo rek mooy nañu dem ci justice, justice mën a leeral mbir mi, ñu xam effectivement kenn ku nekk ci dossier bi, ñi ñu ci tuumaal ak ñi ñuy wax également.
Maanaam daal ci gàttal, ñu xam fi digg bi ne.
Voilà, ñu xam kenn ku nekk ban part de responsabilité, parce que dañu nekk ci état de droit. État de droit, comme ni ma koy faral di waxee rek, lépp loo xam ne dañ ko jund, muy accusation ak lu mu mënti doon, muy ñu tudd ci nit, dañ ko war a leeral pour ñu xam fa la dëgg di féete.
Babacar Ba, Forum du Justiciable. Jërëjëf, mais waaw, ñu jeexal ak yow Pape Moussa, ci yow laa doon jëw sax.
Dama bëggoon préciser rek ne xam nga droit dafa am lu ñuy wax lettre ak esprit. Xam nga boo yemee ci lettre bi rek, pratiquement ni nga koy liiree rek noonu nga koy comprendre, mais boo demee ba ci esprit bi nag, ci ngay gën a mën a comprendre que ne voilà, lii lañ bëggoon wax, mais il va falloir qu'on creuse pour mieux comprendre. Dama bëggoon wax ne rek travaux yi nga xam ne présentement moom lañ bëgg a def à l'Assemblée nationale, man personnellement gisuma valeur juridique am bokk comme yoon téye na dossier bi.
D'accord, mais ma laaj la benn question laata ma lay bàyyi, pa docteur Pape Moussa Saliou Guèye. Kii Babacar Ba mu ngi koy junj léegi, Ousmane Sonko ba mu saisir procureur ci ab plainte yàgg na, ci atum 2018 ba léegi. Est-ce que tamit procureur, célérité bi nga xamante ni def na ko ci mbir mi, est-ce que également doonul li la gën a li tax lii yëpp am?
Gis nga, sa question bi dafay oo yeneen question. Xam nga, mun naa am bi muy déposer plainte am, procureur am na tas de dossier. Du damay défendre kenn, waaye man noonu laa koy jàngatee. Damay jàpp ne aussi peut-être bi muy déposer plainte am, instant boobu procureur nekkul woon matériellement dans des conditions pour mu déclencher benn action pénale wala benn. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Léegi man li ma jàpp daal mooy ben peut-être nañu am rafet njort ci procureur que ne jotul woon mu déclencher action publique instant mbir mi yëf wax mi ngi doog a jot pour justice bi mën cee wax. Mais toujours est li ñu mën a rafetlu rek moom, comme justice wax na ci rek, sant Yàlla.
D'accord, jërëjëf docteur Pape Moussa Saliou Gueye, di enseignant chercheur ci droit public fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Naka noonu it Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, bu nekkoon gis-gis ak RFM mbokk.